رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. به قد غنيت اليوم عبدا له به خديما دواما.
Sàmm ak dundal kóllëre gi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak Serigne Makhtar Diène moo tax ba Moustapha Mbacké Lo ak waa kuréel gii di Mouwahiboul Akyas yi doon amal ci seen programme Xelcom 2025 ab bis boo xam ne ñu ngi ko jagleel tout tànk yi nga xam ne ñoo nekkee ci daara yi Serigne Makhtar Diène.
كف الغار والنار والسبان نبذت لك لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب العدا زبا. أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي بإبليس.
Mu doon bis boo xam ne kuréel gii di Mouwahiboul Akyas yi amal nañ ko ci daara yi Serigne Makhtar Diène ci alxames dëppoo ak 4 fan ci weeru décembre atum 2026, foofee ca daara yi Serigne Makhtar Diène. Mu doon ay bernde yu yaatu, ñu tàmbalee ko ci suba gi, defar leen ay ndékki yu mucc ayib.
الحمد والحال قد ثبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري بالدفع والجلبا. رديت بي ربا كريما مكرما وقاني العدا والحرب والبحر والتلبا. رديت بي ربا كريما مكرما وقاني العدا والحرب والبحر والتلبا. جزائي على المولى برد ذوي الفرام ولي واجو مالا بتسخيره سلبا. نويتون رجاء.
Ba nu noppee ca ndékki yooyu tamit, ñu waajal ay añ yu mucc ayib. Mame Mor Goumbala mi nga xam ne moo jiite woon waañ wi dellu si ci programme bis bi.
وأودعته الخلبا إلى الله والمختار هاجرت من ملا عبادات مسيان رب الورى الباب. مرامي يعطيني رب مخدم خديم له ملك حوى الشرق والغربا. نجاتي من الأعداء والبحر والبلاء قريبا وعيدا من حفيظ مل الجربا. هداني تعالى بعد ما كنت هالكا بجاه الذي قد زين العجم والعربا. أناجي في سر وجهر وارتجي صلاحي وإصلاحي بالأهل والتربا. ظللت لولا للغدا ثم كان لي وكنزي كتاب حبه يكشف الكربا.
هداني بي ربي واهدي بنوره إذا شاء ربي ذوي البعد والقربى. إلهي لا طوبى يقودني وسلما.
Kuréel gi ñu tuddee Mawahibou Akyat te Moustapha Junior Lo jiite ko, muy ndaw yi Touba. At man masaa woote Xelkom nag, bu masaa ñëw dañuy bàyyi yitte yëpp rek nekk ci wàccaayu Xelkom yi ba mu jàll, ànd ko liggéey Serigne Touba bi. Tey nag mu def benn xalaat bu rafet, mu ni ginnaaw Serigne Matar Diène daa bokk na ñun liggéey Serigne Touba bi, daan ci def kéemtalaay kàttanam, di ci def alalam ak dooleem ak xalaat ak léppam. Sunu borom ñuy dogal dogalam ba tey nekku fi tey, ñu ne nan dem këram fàttaliku ba pare doog a nekk ci wàccaayu Xelkom yi. Loolu moo waral tey jotaay tey bi ñu ñëw fii ci këram tey. Donga yi nga xam sunu borom daa dogal mu nekkoon ci ab loxoom, nekkoon ci moomeelam, nga xam lépp ci alalam la koy defee ak dooleem ak xalaatam. Ñu ne tey ñu bala nga dem Xelkom, nan njëkkee ca këram dem berneel donga ya, toggal leen añ, def ndékki, def añ, def reer, doog a tàggatoo donga ya, doog a dem ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, doog a dem Xelkom. Moo tax tey fii ñu xëyee ñu defan lu ñuy wax ab dressage, def mboolem luy wàllu xeetu ndékki rek ñu def ko. Bi ñu xëyee te nekkaat ci añ yi, togg añ yi mucc ayib ngir donga yi nga xam si moo ne ci kër gi doon wattu alxuraan. Suñu añ yi pare, fas yéene yéen togg ay reer yu mucc ayib itam, berneel ko donga yi ñu xéwloo ko reer, ñu doog a yeew ko ñoom, tàggatoo ñoom, doog a takk suba nag, xëy suba teel dem ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, mooy wuti wuti waat Xelkom ngir ma ñun waa Mawahibou Akyat. Loolu mooy xalaat yi, mooy xel yi te suñu kilifa, suñu jëwriñ Moustapha Junior Lo jiite ko, moo indi boobu xalaat teg ko, ñaanu ko moom tey liggéey bi. Loolu moo waral tey jëwriñ yëpp tey bokk ci liggéey bi ñëw nañ ci kër Sëriñ Matar Diène, yendu fi ak ñun, ànd ak ñun liggéey bi ngir teral dongay Serigne Touba yi ak dongay Serigne Matar Diène yi, ngir fàttali ko nag te xam na nag jëwriñ kilifa ko mag bokkoon ci ñun moo wàññi ko. Loolu la ñuy fàttali ko tey bi ñu fi nekkee di liggéey liggéey bi. Ku ta xel xool donga yi rek seeram day daw, di nga am loo yëg sa bopp, waaye dañuy xam ne suñu borom moo dogal dogalam bi rek. Waaye jëwriñ gi ñu ko bokkal mi Serigne Matar Diène, saa su ma saa jëf ci liggéey bi Mawahibou Akyat, ñoo xam ne jëf na alalam daa ko fekkee, doom daa ko fekkee. Su ma saa joxe rek dañuy xam ne joxe na li nu bëgg liggéey, dinañ ko liggéey. Loolu moo tax say Moustapha daal ni nañ njëkkee këram def fay benn benn la ko donga yi nga xam si ñu fàttali ko sëñ Matar doog a dem ci liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag, ndax xam ngeen ni bu ñu daan liggéey liggéey bu ñu demee ba waaj ba jekk war a dem Xelkom, bu ñu toggee pare dañuy yenuwaat ci añ ya indi ko fii ci kër gi, berne ko dongee. Ñun nag léegi nag noonu noonu daan am nag, tey nan jël bagage yi ak matériel ba ak lépp rek ñu ñëw defee ko këram. Loolu moo war a tey ñu ñëw fii ci kër gi day def fi teraanga ji, di ko njukkale sëriñ bi, di ko fàttaliku, di ñaan sunu borom tabaaraka mi am dara tawu ko nag fa mu nekk ci barsàq ya, sunu borom defal ko tawfiix sëriñ Touba ba li mu yéene woon ci alxuraan ji, ba li mu yéene ci liggéey sëriñ Touba bi, sunu borom fay ko ko ngën gi fay. Ñi ngi ñaan sunu borom daal li mu liggéeyoon ci àdduna ak li mu def ci lu baax ci liggéey sëriñ Touba bi, yàlla na ko sunu borom fay. Tey togg nañ ñaari mbanay ceeb ak mbana mbaxal ak soos bi. Buñ paree dinañ defaat tufe yu mucc ayib tim, ay tufe yu mucc ayib pour joxe ko donge ñu reere ko. Ànd naag li mu war a ànd ak lépp nag pour ñu bernal ci donge reer mucc ayib, muy yàpp ak pomme de terre rek. Loolu ñu naan teraange Touba, loolu lan fas yéene def reer bi. Añ bi tamit togg nañ ñaari mbanay ceeb yoo xam si dañ koo waajal waajal mucc ayib ak mbanag mbaxal goo xam si gu mucc ayib tim ngir donge yi gis seen bopp bég ci. Moo tax ñu def tey teraanga jooju. Ngoon tim dina am tufe boo xam si mooy tufe Touba bu mucc ayib, dina bari yàpp lool, ànd ak xel gi war a àndal ak berne. Gis ngeen xaal ji ni mu toll. Danoo bëgg bu dongee añee pare ñoom tim deseeru, ndax ko añ da ngay deseeru, mooy ñamu Touba ak naan lu seet tim doog a tàggatoo ñoom, ndax bi ñu xëyee dressage bi lépp la am, dara manqué wu ci. Loolu mooy yàlla bisub tey bi.
الذي قد كان يرجو إجارة فزده الهدى والعلم والتكفي العجبا. عديت الذي قد كان يردي جاله فحن أكسب الأستاء يا ربي والحجبا. هديت الذي قد كان يردي جهله فحن أكسب الأستار يا ربي والحجبا.
Kóllëre gi nga xam ne moo doxoon diggante Serigne Makhtar Diène ak kuréel gii di Mawahibou Akyas yi moo tax Moustapha Mbacké Lo ak ñi mu àndal jëf jëf ju ni mel. Loolee nag doon jëf joo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji rafetlu nañu ko lool. Serigne Abdou Khadir Lo bokk ci jàngalekat yi nekk ci daara jooje, waaye it di imaamu jumaa ja, di sant waa kuréel gii, di ñu xamal ne lii waa kuréel gi jëf doonut luy nen, te kiñ ko jëfalit loolu moo nekkoon yitteem, musta jóg ci def lu baax.
دون نحوي صبا. أي الله يا رحمن يا من أغثتني فصل بتسليم على خير من لبى.
Sëriñ bi fa tabarakallahu, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jëf ju rafet ji nga xam ne jëf ngeen ko tey. Macha Allah, jëf ji rafet na lool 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 sax ba jéggi dayoo. Damay wax ne ñoom dañoo wuyoo seeni tur, Mawahibul Akyaas. Akyaas bu nga koy wax mooy koo xam ne dafa ñaw, dafa muus. Bokk na ci ak ñaw ak muus nga fexe ba matal kóllëre, kóllëre bi nga xam ne moom nga séqaloon sa mbokkum jullit. Matal kóllëre nag, bala maa ñëw ci wax ci dëgg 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 dëgg, matal kóllëre ci boppam dafa bokk ci li Yàlla santaane. Dafa bokk ci li Yàlla santaane. Am na fu su Borom tabaaraka wa taala di wax ne wa bi ahdillahi awfu, li ngeen kóllërenteeg seen boroom ni ngeen ko matal. Kóllërente nga ak Yàlla, wéetal ko, kon wéetal ko, matal kóllëre googu. Kóllërente nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ay sunnaam, kon toppal ay sunnaam. Kóllërente nga ak sa mbokkum jullit, kon matal kóllëre googu. Am na feneen fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ki nga xam ne amul kóllëre, kooku amul gëm Yàlla, kooku amul gëm Yàlla. Kon matal kóllëre ci boppam, islam ci boppam def saa soññee. Yéen nag waa Mawahibul Akyas moom lañ def matal kóllëre, ndax gis nañ ne Serigne Makhtar Diène rahimahullah jëf na ci ñoom jëf ju rafet, jëf ju sell. Jëf jooju nag ñoom fàttewuñ ko. Taxawaay bi nga xam ne moom la Serigne Makhtar amoon ci ñoom fàttewuñ ko, ndax bokk na ci ki am kóllëre, bokk na ci ki am xel mu bañ a fàtte li ko moroom, li ko mbokkum jullitam defal ci njekk, mu bañ koo fàtte, jàpp ko, bu demee ba mën koo fay mu fay ko. Yéen nag wax dëgg Yàlla seen jëf ji fa tabarakallahu rafet na lool te kawe na. Amul sikki sàkk ci ne Borom tabaraka wa taala bég na ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég na ci, sëriñ bi bég na ci, Sëriñ Makhtar Diène mi nga xam ne moom ngeen amoon noon kóllëre tamit bég na ci lool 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 lool, ndax jëf ji ci boppam dafa sell, dafa sell. Sell googu nag moo tax faw Yàlla nangu jëf ji, ndax bokk na ci li tax Yàlla nangu jëf mooy mu sell. Jëf ji rafet na te kawe na njort lool lool lool. Te waxuma la Sëriñ Makhtar, waxuma la maanaam suñ borom, yonent bi ak sëriñ bi, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, seen daara yeeg jàngalekat yeeg muraaxib yeeg ñëpp seen xol sedd na ci yéen. Kon ñu ngi ñaan Borom tabaaraka wa taala taxawu leen, sàmm leen, dafa leen tawfiq, àggale leen seen yéene boo fu ngeen bëgg a àgg rek Borom tabaaraka wa taala yeggale leen fa. Ni mu meloon ci mbaax, ni mu meloon ci mën a taxaw doomu aadama ak boole kook mën a suturaal nit, jagleel yi ko suñu Borom tabaaraka wa taala defal ci ay jëf yu baax, kenn xamul nu mu toll. Serigne Makhtar, li ma gën a marqué ci moom, ci comme ni ma ko laajee léegi, li ma gën a marqué ci moom, Serigne Makhtar maanaam da lay defal lim lay defal ci suuf te kenn du ci xam dara. Maanaam mën a suturaal doomu aadama, mën a suturaal nit. Boo ñëwee gis ko sa soxla, dana la defal lim lay defal te kenn du ci yëg dara. Moom diggante ma Borom tabaaraka taala doo nga lay xool. Toujours nag ay jëfam man dama koy dugal ci li Yàlla doon wax ci suratul insaan, innama nut'imukum li wajhillah. Loolu tamit yéen ñi yéen a ngi ci biir, yéen waa Mawahibul Akyas yéen a ngi ci biir, maa ngi ci ñëw. Innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Serigne Makhtar da lay defal lim lay defal, lim ci namm mooy feeyub Yàlla dong li ciy séntu, waaye du ci séntu nga du xaar nga ne ko jërëjëf wala jazakallahu xayran. Moom Yàlla dong tax mu koy def. Yéen tamit seen jëf ji tamit faaw moo dugal ko ci biir laaya ci, ndax li ngeen def séntu leen ci cantu doomu aadama yi, séntu leen ci dara. Li ngeen ciy séntu mooy bu ëllëgee Yàlla fay leen.
Mooy laa nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Ñooñu nag Yàlla tagg na leen, ñi nga xam ne dañuy jëf te Yàlla tax, dañuy jëf te Yàlla tax, Yàlla tagg na leen. Yàlla nee na ñooñee àjjana leen jëm. Wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira muttaki'ina fiha ala al araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Kon Serigne Makhtar Diène, li ma mën a tënk ci moom rek, suñu Borom tabaaraka wa taala mayoon na ko ak jagleel ci mbaax goo xam ne kenn mënu ko misaal. Li ma ciy jël rek mooy mën a taxaw nit, mën a taxaw ci aajo doomu aadama, dimbali ko ngir Yàlla dong, te du ci séntu jërëjëf wala jazakallahu xayran, xam ne Yàlla dong tax muy jëf. Jëf ju mel noonu nag faaw Yàlla nangu ko.
Moustapha Mbacké Lo ak waa kuréel Mouwahiboul Akyas ci seen édition Xelcom 2025 jëf jëf ju am solo, mooy dundal kóllëre gi nga xam ne doxoon na seen diggante ak kii di Serigne Makhtar Diène, mu dolli ku ci programme yi nga xam ne daan nañ ko amal ci liggéeyub Xelcom bi, muy bernde yu bari yi nga xam ne ñoom dañ koy defar ak yeneen i xéewal yu mucc ayib di ko séddale taalibe yi nga xam ne wuy si nañ wooteeb Serigne Cheikh moom Serigne Salihu Mbacké ci liggéeyub tooli Xelcom. Di ñaan rek jëf ji sunu Borom nangu ko te sàmm ñi nga xam ne ñoo ko doon amal.
في النكبة أجب دعوتي وجي فيودا لكالكلي وخلد فيوداتي ولا تترك السكبا.